Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Trop ñëpp a ngi koy xaar fu mu toll nii. Dañ ko bëgg a jël nag lu gudd gudd gudd, ñu waxtaan ak moom. Ah, Midou.
El capo de capo, Beuz.
Sa mur bi, même mur bi la. Yow yaa ngi Maroc ba léegi tax waa.
Beuz, ziar naa la.
Ah.
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Beuz, Pape Gueye li mu wax daal, li mu wax metti na ma, ah, metti na ma de.
Non, est-ce que nekkul day foo? Xam naa day foo, parce que lu tax mu naan da nga jël gaal.
Non, xam nga ne man su ma nekkoon Espagne, maa ngi maam Libaas loo.
Ah, dëgg la, dëgg la, yaa ngi ci.
Yow, gaal gi li mu rey Espagne, kenn daa xam nu mu toll. Man xam nga ne su ma nekkoon Espagne, su ma ne woon cëpp Espagne, maam Libaas loo laay woo ni ko: "Libaas loo, maa ngi Espagne."
Ndeysaan.
Sama doomu ndey, sama xarit.
Maam Libaas.
Waaw.
Mais dañ laa namoon, Medou Anta.
Ah.
Dañ laa namoon.
Bës koo namm namm na la, waaye sa waay si li muy wax ci Balla Gaye, sa waay xamul lamb. Bombardier gën a niil ci mbër yi, mu naan Bombardier day daan Balla Gaye.
Mais lu mu wax ay xel la.
Sa waay fan
Ah, Bombardier kenn musu ko.
Bombardier ñëpp xam nañ ni, Bombardier ñëpp xam nañ ni caaxaan daanu ko, mais Bombardier ba muy daan Balla Gaye dafa am nu mu demee woon, Bës. Balla Gaye instant yi wér na peleñ peleñ. Balla Gaye bu fekkee mi ngi may dégg, dama koy ñaan poids bi mu yor bu mu ko yokk, bu mu ko wàññi. Est-ce que xam nga fi may waxee?
Maa lay dégg bu baax.
Na entraîner endurance physique bi. Sa waay, xam nga ni Bombardier ak Balla Gaye bokkuñu, dañoo bokk école bu waaye bokkuñu classe, récréation moo leen di boole.
Ah, te
Képp kuy seetaan làmb war ngaa xam loolu.
Mais bàyyil xel ci waa ji, lu mu wax am na solo de. Bombardier kenn musu koo sëkk.
Waa ji li mu wax am na solo, waa ji li mu wax am na solo. Bombardier kenn mësu koo sëkkatal, mais Bombardier da nga koy cokkaas mu ñëw jébbalu. Ñëpp xam nañ ko. Bombardier boo ko cokkaasee mu ñëw jébbalu. Bombardier tànku gauche bi du ko teg, du ko dëgg ba mu yegg, da koy cos rek. Bombardier gën a gaaw a rëpp fii.
Mais Bombardier.
Bombardier.
Balla Gaye da ko kaasoon mu dal ci kawam.
Xam nga ni Bombardier ak Balla Gaye seen premier combat ba, xam nga nam demee nag. Sa waay bës, xam ñëpp xam nañ ni Balla Gaye wéeru. Balla Gaye booba sama mbër ne dafa jël ay doom ba kenn xamul lu muy nuróol. Pour mu defaraatoon yaramam du yomb.
Bombardier nee na bi yoon na ngeen fexe wér, comme ça lay du am.
Voilà, loolu dama ci ànd ak moom. Instant yi Balla Gaye wér na, Balla Gaye wér na. Balla Gaye bu fekkee dama mi ngi may dégg, poids bi bu mu ko yokk, bu mu ko wàññi, na entraîner endurance ak physique.
Balla Gaye
Balla
wala mu toog Sénégal.
Nga ni?
Dafa war a wala mu toog Sénégal.
Est-ce que Non, Balla Gaye na dellu INSEP fa nga daan téye ba am la nga am, bu ko bàyyi eti jig na la. Balla Gaye fa mu INSEP si jig na ko. Parce que Balla Gaye ñëpp dañ ñëwoon Balla Gaye mënatu la ñëwaat, mënatu la ñëwaat. Balla Gaye ñëw ak Modou Lo beneen forme boo xam ne jaaxal ñëpp. Ñëpp naan Balla Gaye 2004 lañ gis, Balla Gaye 2005 lañ gis, mu ñëw daan Modou Lo en manière.
Waa mani tey.
Ah.
Papa Diop mooy sama invité ci Lac de Guiers 2 Eumeu Sène laay waxtaanee. Waxal ma tuuti ci Lac de Guiers 2 Eumeu Sène, ma jël Papa Diop numéro 2.
Wax nga combat bu neex, wax nga combat bu neex, Lac de Guiers Eumeu Sène. Lac de Guiers nag ci combat bi la ko waa Sénégal di jàppee, si lañ koy bàyyee, parce que dafa war ni barke sëñ Babacar Sy dama koy daan. Xam nga Lac de Guiers signature seetaan naa ko. Lac de Guiers man sama mbër la, man dama koy supporter, mais Lac de Guiers bu waxee nga ni bu jàppee nit ki mu ray ko, waaye bu ñëwee ba ca làmb ja la muy def kenn du ko xam. Man loolu doo nga métti ci Lac de Guiers. Te mbër yi kenn ëpp ko ci doole. Rasu ci bëre la bokk, mais ak na nga koy defee, buñ la jàppee mën ngaa rasu. Waaye yow sa waaye am na yenn yoo xam ne man dama ko contre ci Lac de Guiers quoi. Mbër yi ëpp ñu ko doole, gënuñu ko njool, dàq ñu ko xeex. Du ñëw dëggal boppam, bu dëggalee boppam benn mbër ñemewu ko ci. Lac de Guiers sama mbër la, man dama koy supporter. Man ni ma bëggee Balla Gaye noonu laa ko bëggee.
Xam période yi ah.
Lac de Guiers mi xamoon 2005 2006 ba muy dugg ci club bi, ay Tapha Tine, ay Zos, ay Issa, gars yëpp mu ñëw raatale leen. Benn mbër ñu naan Lac de Guiers gars yi kenn ñëwu ko, kenn ñemewu ko, muy def da leen def lu metti gars yi. Mais Lac de Guiers dafa dugg ci Modou Lo rek gars yi. Xanaa Lac de Guiers moom Modou Lo moo xam saraxam, dafa ragal. Man Lac de Guiers man xam ma lan la quoi. Lac de Guiers dafa bëree Modou Lo rek, dafa bëree Modou Lo rek, gars yi commencé koo ñeme, barke Yàlla.
Premier combat am ak deuxième combat moom Modou Lo rek la ko gars yi commencé ñeme. Même premier combat moom Eumeu Sène sax, Eumeu Sène ñemewu ko woon genn ñeme gi. Même deuxième combat bi tamit ñemewu ko, da koo sàcc daan ko. Mais troisième combat bi, ngir Yàlla ak Yonent bi, Lac de Guiers, bu fekkee yaa ngi may dégg, maa ngi lay ñaan nga dëggal sa bopp. Eumeu Sène mënu la, Eumeu Sène moo gën a ñuul ci làmb ji.
Ah, Eumeu Sène te mu daan Balla Gaye deux fois.
Eumeu Sène bës ba ma wax Eumeu Sène daan ba Eumeu Sène ba muy daan Balla Gaye, xam nga ci Balla Gaye fi mu nekkoon, waaye bës nga am Eumeu Sène daan Balla Gaye. Lan moo tax ñu war a jël Balla Gaye? Bu jëloon Balla Gaye, li ñu koy fay contre Eumeu Lac de Guiers, billahi wallahi, mooy ëpp kese si làmb ji ren. Bu nangoon a bëre Balla Gaye, billahi wallahi wa taala, làmb ji moo fi ëpp kese. Mën nañ koo fay 100 millions wala 150 millions. Lan moo tax nangu te bëre Balla Gaye? Liñ ko mën a fay ba contre Balla Gaye, dañ ko mën a fay contre Lac de Guiers.
Daan na ko deux fois ne.
Liñ bu bëre woon ak Balla Gaye, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, mën naa am 100 millions wala 150 millions.
Waaw, mais daan na ko deux fois, suur na.
Waaw, yow toppal, yow bës, yow bu ko daanee doo yow premier combat ba, xam ne premier combat ba jeunesse moo ko jàpp. Balla Gaye jeunesse la demee woon, mais Balla Gaye instant yi dafa am kilifa. Aziz Ndiaye, koo xam ne bu ñu la fayee 10 millions, Aziz Ndiaye mën naa def si yow 20 millions. Xam nga ne Aziz Ndiaye lu mu la wax da nga ko def, lu mu la tere la da nga ko bàyyi. Balla Gaye premier combat moom ak Eumeu Sène, moom papaam ñu jaar fii xuloo ante kenn yaakaar ne ku taxaw ci kanamam moo la man. Balla Gaye premier combat moom ak Eumeu Sène dafa jàppoon ni ku taxaw ci kanamam moo la man. Deuxième combat bi mu gis nga ni mu ñëwee dafa fépp waay yow.
Deuxième combat bi feebarul de, dara jotu ko. Contre Bombardier
Waay ay bës, ay bës, maa ngi lay bëgg a ragal de bës, bës maa ngi lay bëgg a ragal de, sama waay nga waaye maa ngi lay bëgg a ragal bës.
Balla Gaye.
Yow bës, xam nga ne boo nee Balla Gaye ak Modou Lo, Balla Gaye feebaru, man la waaw. Boo nee Balla Gaye ak Modou Lo deuxième combat, Balla Gaye feebaru, man la waaw. Mais Balla Gaye ak Modou Lo premier combat, Balla Gaye ak Eumeu Sène, boo nee premier combat ba feebaru, man la waaw. Waaye Balla Gaye Eumeu Sène bu deuxième combat bi, Balla Gaye Bombardier, barke Serigne Sa, Balla Gaye Gris Bordeaux, Yàlla xam na ni Balla dafa feebar. Mais Balla mu pare, barke Serigne Salim Mbacke, ñoom ñëpp mbëri ñoo la gën a xam ni Balla mu pare, billahi wallahi wax du ci moroom kenn, du ci taxaw ak kenn.
Waaw, mais li tamit neexul. Yow buñ la daanee tey nga ne da nga feebar, suba ñu daan la nga ni dama xulóog sama papa, mais bàyyi li nga.
Bës, Eumeu Sène premier combat ba ma daani ko, premier combat ba dama koo nangu, damaa nangu ni Balla Gaye dañ koo daan, affaire jeunesse moo ko jàpp ñu daan ko, ma nangu ko. Bës spécial Balla Gaye bi da nga koo war a def. Spécial Balla Gaye bi da nga koo war a def. Spécial Balla Gaye Bombardier da nga koo war a def. Gars yi wax ci xam nga bës, yow lan mooy sa problème yow bës? Yow bës, yow da ngay gis dëgg ba pare dëgg ci sa tànk yow bës, loolu mooy sa problème yow.
Ah, da nga jàpp.
Barke sa billaahi, boo yoroon sa kayitu kër instant ci Balla Gaye Bombardier, barke sëñ Sall, doo ko teg ci Bombardier. Bës, na nga waxante li fi nekk ci instant yii nag laa la wax ne instant yii toll doo ko teg ci Bombardier.
Mais affaire bi du affaire du kayitu kër, affaire bi affaire bi combat bi force et faiblesse de chaque.
Mais dama lay wax, xam nga ne yow sax Balla Gaye moo mën Bombardier. Balla Gaye mu pare, xam nga du morom Bombardier.
Bombardier da ko daanoon de.
Allez, boo gis am na retour.
Am na ay copains yu ma am mbuur sax yoon nee nañ bi yoon nee nañu du ñu bëree, du ñu bëree, du ñu bëree, dañuy dóor mu daanu la ñuy indi.
Wuy sama ngay waa léegi dama lay laaj yow bës, yow bës, yow bës, yow ba léegi kii ba léegi kat moo mës a ñëw ci làmb Balla Gaye?
Astafurlah, e Modou Anta, ciao.
Eh kay.
Saaga nag, ciao.
Non, waa léegi kan moo ko mës a ñëw duma ko ci làmb bokk? Kon ci nga baal ma ci kàddu gi, kan moo ko mës a ñëw duma ko ci làmb?
Ah, xaw ma de.
Xanaa deuxième combat moom ak Eumeu Sène, loolu moom nangu naa ko. Deuxième combat moom ak Eumeu Sène daal nangu naa ko. Deuxième combat bi nangu naa ko. Mais billahi wallahi, billahi wallahi, Bombardier billahi bu sampee jaag xeex ak Balla Gaye, billahi dina xam ne borom banlieusard la ko dëkkal. Balla Gaye jàng boxe de. Balla Gaye amul boxe, amul kii. Balla Gaye sa waay ci boppam.
Du mën a Balla Gaye, gars yi mën a Balla Gaye.
Dégg bañ na ko ba dama la koo wax, dama ñu la xanaa ci deuxième combat Eumeu Sène ak Balla, man soo ma waxee dëgg man dama koy nangu, mais su ma waxee dëgg yow da nga koy nangu. Dama ne la xanaa ci deuxième combat Eumeu Sène ak Balla Gaye bi, man d'accord naa ne Eumeu Sène duma na ko, man d'accord naa ko. Mais ba mu koy duma dafa feebar, dafa feebar.
Kon Bombardier mun na koo duma.
Te loolu sax du duma.
Bombardier waa léegi Bombardier lan la ëppale Balla Gaye? Bu dee renoncé Bombardier, Balla Gaye ko gën a gudd. Bu dee ay loxo, Balla Gaye ko gën a jotle.
Et pose ko foofu ba semaine prochaine, Medou Anta, parce que ñu ngi dugg, ñu ngi.
Waay.
Pose.
Waaw, bala ma ko posé, damay wax ak Pap Guèye moom ni ko na ma bàyyi, parce que warul taxaw ci WhatsApp bi. Bu fekkee rek ma yónnee paas, mu yónnee ma paas, ma dem Sénégal jaar ci avion bi ñëw.
Waaye ay gaal moom bu ma ko tuddale ci samay mbokk yi du ko dégg na naan Modou Anta Sarr day jaar ci gaal gi yooyu moom bu ma ko waxati moom. Bu fekkee nag moom ak jabaram mën nañoo dajale 3 millions wala 4 millions yi ñu may jox, ma jaare Sénégal ñëw, nañ ko dajale jox ma ko. Waaye ay gaal moom bu ci desee moom sa waay boos moom ma xam ne du ma tekki.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, dégg nga.
Wax ko bis bu mu waxtee ma jaar.
Ay non, Pape Dio moom ay gaal moom saa maa ngi nii Maroc, maa ngi sant Yàlla, maa ngi lekk, maa ngi naan, macha Allah, no stress. Waaw, mais ay gaal moom bu ma ko tuddal, gis nga gaal gi lim rey fan yi instant yi, xale yëpp dee nañ ndax gaal gi, xale yëpp dee nañ. Xanaa gisoo sama waa ji message bi ki envoyé kii lancé Balla Gaye? Su ma naroon dem sax dinaa toog ndax Balla Gaye.
Da nga bëgg a Balla Gaye, ndeysaan. Kontaan naa ci yow, jaajëf.
Jaajëf, bëgg naa la Mame Libaas Lo, sama waay, sama doomu ndey, maa ngi lay ziar. Yow moom sama waay nga, sama doomu ndey nga, nekkal ci jaamu rek yow Beuz, merci waay.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.